Voilà, asalaamaaleykum chers internautes ak téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ay suivre la Teranga TV. Dalee na jàmm si seen émission bi nga xamante ni moom mooy Team 221. Ñu war a waxtaanee lépp li nga xamante ni moom mooy wàllu actualité sportive ci wàllu football fii ci Sénégal ak li nga xamante ni moo am bitim réew. Waaye chaque fois kon ñu waxee émission bi, duma ci wét ba si ànd ak sama benn confrère ki nga xamante ni moom mooy Pierre Sagna. Pierre Sagna, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay delloo njukkal, di la sant, di nuyuwaale internautes yi nga xam ni que suñuy fidèle kii lañu, dañuy toog di ñu seetaan ci réseaux sociaux yi à chaque fois. Voilà, di leen bëggee, di leen sant, di nuyu képp ki nga xam ni que yaa ngi ci biir national, au sein du Sénégal, ak ñi nga xam ni que ñu ngi international aussi, waa diaspora bien sûr.
Voilà, kon mu nekk ne kon tey dinañ am sujet yu am important, parce que dinañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy championnat national bu Sénégal, wax ci li nga xamante ni moom mooy wàllu résultat yi ak li nga xamante ni moom mooy wàllu transfert ak lépp loo xamante ni mooy ñeel wala actualité ci entraîneurs yi. Waaye tamit lépp loo xamante ni daal ci wàllu football la, tey dinañ ko waxtaanee ci li nga xamante ni moom mooy Team 221.
221, ouais.
Waaw, voilà, donc comme ni nga ko waxee, on va commencer avec li nga xamante ni moom mooy championnat national. Yow mi nga xamante ni peut-être que yaay suivre actualité bi, bu ñu mënee ñëwal tuuti ci li nga xamante ni moom mooy Ligue 1 bu Sénégal, ci wàllu rencontre yi nga xamante ni am na ci semaine bi ak li nga xamante ni moom mooy les résultats.
Waaw, d'accord, pour résultat week-end bi, championnat Ligue 1 sénégalaise, dam ciy sawar a tontu parce que match yu neex la yu jot a am. Et aussi soo seetaanee, pour ñu ko jot a seetaan, dañu xam ni carrément renversement situation dafa am ci Ligue 1 sénégalaise. Déjà Jàmbaar mu ngi déplacé woon dem ca Douane. Mu fekki Douane, Douane doo ko fa par 1 but à 0. Dakar SC tamit mu amoon rencontre moom ak Pikine. Ñu mujj ci 0-0. Génération Foot aussi doon jàkkaarloo ak Casa Sport. Foofu tamit match bi par 0-0 la jeexee. Stade de Mbour moom ak CNEPS, ñoom tamit 0-0, parce que match yi tàngoon na trop. Et bëggoon woon na renversement situation par de par leur temps fort. Seen temps fort yi déjà, soo seetaanee match bi, gars yi dañ doon wone carrément ni que maa la gën a gëm match bi quoi. Affaire bi jotoon na tar seen boor. Faaf nag mujj ñu kenn mujjul dugal. Ñu mujj ci 0-0. Gorée doon tasek Ñaari Tali. Gorée moo mujj gagné match bi par 1 but à 0. ASEC Ndiambour contre Mbour Petite Côte. Match boobu tamit 1-1 la jeexee.
Waaw, mu mel ne kon ci loolu sax dafa am ay impact yu mu andi ci wàllu classement, parce que ki nga xamante ne moom mooy Jàmbaar, moom moo nekk ci tetu classement bi avec 10 points ci cinquième journée bi, avec trois victoires, benn défaite ak li nga xamante ni moom mooy benn nul. Kii bi nga wax le, Pikine bi nga wax le, moom mi ngi mujj ci li nga xamante ni moom mooy cinquième place bi avec 8 points, deux victoires, une défaite ak li nga xamante ni moom mooy deux nuls. Mu mel ne kon yenn match yi dafa am surprise yu mu andi impact, changement yu mag ci li nga xamante ni moom mooy classement bu ligue sénégalaise bi.
Waaw, dafa am changement bu mag ak impact bi. Déjà match yi ni mu doonee à huis clos sax, xaw na tar ci benn secteur. Comme déjà kii président jot na ko xam, Amsatou Fall. Jot na andi ay leeral ci loolu, wax ni que carrément voilà. Match yi, bien vrai que à huis clos lay am. Et aussi je pense bien que daf koy def sur la net bien sûr.
Waaw, si loolu sax moom mi nga xamante sax dafay rafetlu sax li nga xamante ni moom mooy liñ ko commencé diffuser si li nga xamante ni moom mooy les réseaux sociaux, parce que gis ngeen ne public bi dañ ko interdit pour ñu mën a def li nga xamante ni moom mooy fekkee match yi ci stade yi.
Exactement.
Donc xam naa li nga xamante ni moom mooy Covid 19 moom moo ko waral, waaye moom rafetlu na daal engouement bi nga xamante ni am na ci lu ñeel wàllu suivre match yooyu ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi ak li nga xamante ni moom mooy yenn chaînes yi nga xamante ni peut-être que ñoom ñu ngi diffuser en direct li nga xamante ni moom mooy la ligue sénégalaise bi nga xamante ni moom mooy daw jamono ji ñu toll ci cinquième journée yi.
Waaw, déjà dafay permettre sax ñi nga xam ni que c'est des amoureux du football, dañu gëm football, dañuy dund football bi. Déjà daf la ñuy permettre même ñu nekk à domicile, ñu mun suivre match yi déjà en direct. Déjà soo toogee di suivre match yi, c'est comme si foofu nga nekk, ci stade bi nga nekk. Donc voilà, déjà initiative bu baax la nu mu ko defee, kontaan nañ ci trop. Voilà quoi.
Te mu mel ne sax dafa mel ne sax li nga xamante ni mooy ligue sénégalaise, xam ne nit ñi dañ ko commencé bëgg léegi, parce que ku nekk yaa ngi jéem a def sa koñ ba sa équipe mën na daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy ligue professionnelle yi, parce que gis nañ ne am na division yu bëri yu fi nekk, mais ku ci nekk yaa ngi rey sa bopp. Teungueth FC, ñenn ñu ngi doon participer sax li nga xamante ni moom mooy championnat yu Afrique yi. Donc fi mu nekk nii daal ci wàllu Ligue 1 bi, donc si wàllu résultat yi ko mën a jàpp ne kon Ligue 1 bi mi ngi dox bu baax a baax a baax, même si fekkee sax Public bi amuñu accès si li nga xamante ni moom mooy match Donc voilà, dañuy daal di dem ci li stop rek, fekkee am nga li nga xamante ni moom mooy ci wàllu Ligue 2 bi, ci wàllu cinquième journée bi, wala ba léegi boo ko jàpp ñu jëm ci wàllu classement bi, parce que ki nga xamante ni moom mooy Linguère moom moo nekk en tête avec 13 points ci cinquième journée bi ba léegi, avec quatre victoires, benn défaite ak benn nul.
Bien sûr, bien sûr.
Ki nga xam ne mooy Kër Madior moom moo nekk ci deuxième place bi avec 10 points, trois victoires, benn défaite, benn nul, avec six buts marqués. Topp ci li nga xamante ni moom mooy Amitié FC avec 10 points, daal di am trois victoires, benn défaite ak benn nul. Voilà, donc chers internautes, loolu moo nekk li nga xamante ni daanaka jot nañ ko amagum ci li nga xamante ni moom mooy championnat Sénégal. N'empêche, su fekkee am nga beneen résultat, yeneen loo xamante ni war nga ko mën a joxe comme actualité ci wàllu football national bi, ñu soog a jàll ci li nga xamante ni moom mooy deuxième pàcc bi ci wàllu résultat wu football bi nga xamante ni moom mooy football européen.
Déjà lu ma am pour yokk ci wàllu championnat Sénégal bi rek mooy déjà door soo seetaanee rek, da ngay xool xam ni que déjà Ligue 2 bi am na tamit genre xadar bi fa nekk, maanaam daal ñu ngi góorgóorlu def tout, di jaayante pour mun a ñëw première division. Déjà loolu soo ko xoolee Sénégal, je me dis bien comme Europe rek, amul équipe bu ndaw. Déjà mun nañu nekk ci ay tolof tolof certain temps, après par la suite voilà dañ ciy génn, fighting pour jot première division bien sûr.
Première division. Ci loolu nag ñu jox leen nag li nga xamante ni mooy samedi, on a des rencontres concernant li nga xamante ni moom mooy sixième journée bi. À 16h, ki nga xamante ni moom mooy Douane dina daje ak Sacré-Cœur fa nga xamante ni moom mooy stade Ibrahima Boye. Ci beneen match bi dina am Mbour FC contre US Gorée ci stade bi nga xamante ni moom mooy la Tanière Bruno. Ci beneen wàll, Jaraaf dina daje ak ki nga xamante ni moom mooy Ndiambour ca stade Amadou Barry. Beneen match, beneen combat kii bi nag, rencontre bi mooy Jàmbaar ak Teungueth FC di am fa nga xamante ni mooy stade Fodé Wade. Donc mu nekk ay rencontre yu extraordinaire yoo xamante ni daanaka je pense que dina neex, dina am solo, parce que ki nga xamante ni moom mooy Teungueth FC nekk ci deuxième place bi dina def tout pour jéem a yéeg ci li nga xamante ni mooy première place bi. Voilà, donc ñu daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy deuxième point bi, muy li nga xamante ni moom mooy résultat championnat européen bi nga xamante ni daanaka c'est suivi à travers ci àdduna bi yëpp te ñëpp dañ koy topp. Donc nga ñëw ñu rek ci li nga xamante ni moom mooy résultat yooyu, nga tàmbalee ñu fan, parce que je pense que yow tu es koo xamante ne nga bëgg championnat bi, parce que yaa ngi gis, yaa ngi commencé kontaan ci waa affaire yi. Waaw, ci loolu nga ñëw ñun ci premier résultat yi nga xamante ne war nañ ko mën a am ci championnat européen boobu.
Donc su may commencé rek, damay tàmbali ci Premier League, championnat bi nga xam ni que métti na, neex na. Daanaka ñëpp a koy suivre bien sûr. Damay tàmbalee ci Sheffield United mi nga xam ni que moom moo nekk lanterne rouge, maanaam daal moo nekk dernier ci classement bi. Moo doon tase ak West Brom Albion. Mu dóor West Brom 2 buts à 0. Wolves doon tase ak Arsenal, match bu neex, premier mi-temps bi tàngoon na trop ci côté Wolves. De par la suite di comme ni ñu koy waxee rek, nu ma tamee di ko wax. Dominer n'est pas gagner, mën nga dominer ba pare ñu duma la. Ne ki si laajtee résultat di nekk moo gagné bien sûr. Wolves moo dóor Arsenal 2-1. Man United doon tase ak Southampton. Duma ko ci 9-0.
9-0.
Score bi nga xam ni que géej na am ci et aussi Leicester jotoon na ko dóor daaw même score.
Gëj na am ci Premier League
9-0. Te su ma soo xoolee rek, Man United, ñaari coach ñoo jot a def genre score yooyu noonu. Ñuy entraîner équipe bi ba pare dóor 9-0. Mooy Sir Alex Ferguson moo ko defoon en 1995. Et aussi Ole Gunnar Solskjaer ñëw defaat la même chose. Gagné 9-0 ci 2021. Newcastle aussi doon tasek Crystal Palace. Crystal Palace moo ko duma ci 2 bal ak 1. Burnley doon tasek Man City. Man City fekk ko fa dóor ko 2-0. Fulham ñi nga xam ni que ñoom tam ñu ngi ci ay tolof tolof, ñoo doon tasek Leicester. Leicester jàpp ko dóor ko 2-0. Leeds United doon tasek Everton, match bi tàngoon trop seen biir tamit. De par la suite Everton moo ko dóor 2-1. Aston Villa doon tasek West Ham. Bien sûr West Ham moo ko fa fekk ko à domicile, dóor ko 3-1. Liverpool aussi doon tasek Brighton, démb la woon, match bu tàng, match bu neex, xam nga bëri renversement, mais par la suite Brighton moo ko dóor ba 1-0.
Loolu moo nekkoon actualité ci Premier League bi.
Waaye ci wàllu Premier League, dafa mel ne ki nga xamante ni moom mooy Salah, moom moo nekk instant bi meilleur buteur. Suñu Sadio Mané, je pense que instant bi dafa xaw a wàcc parce que li fi mu toll fi fàll si wàllu résultat yi, mi ngi nekk ci wàllu septième place bi. Donc ci loolu dafa mel ne kon Sadio Mané fi mu nekk nii dafa xaw a nekk en régression ci fi nga xamante ni moom mooy Premier League bi.
Waaw, Sadio, instant bi nii, nu ma ko mënee, nu ma jàngatee situation bi, c'est comme si voilà, instant bi dafa nekkoon ci blessure. Léegi dañ ko maye temps de repos. Donc de par la suite Salah daf ciy profité waale, mun dugal bi yu bëri, di calculer waale mooy Ballon d'or africain. Déjà foofu la ñuy xëccante. Benn boor, sans oublier aussi dañuy xëccoo tamit classement bi pour am nekk premier ci wàllum Ballon d'or européen aussi. Dañuy xëccoo tam ci classement yooyu. Bien sûr.
Ko xam naa sa mbokk joolaay dinañ jàpp ci Sadio Mané mu mën a yéegaat
bu baax. Dem ba Bambali de jàppale ko tuuti quoi.
Ok, la ñu dem ci deuxième championnat bi nga xamante ni moom mooy Ligue française bi.
Waaw, Ligue 1 française la ñuy tàmbalee. Ñu dem Metz mu ngi doon tase ak Montpellier. Match bu neex la woon, 1-1 la mujj. Rennes doon tase ak Lorient. Moom tamit match nul 1-1 la. Strasbourg doon tase ak Brest, ñoom ñu def tamit 2-2. Bordeaux doon tase ak Lille, Lille fekk ko à domicile, doo ko 3-0. Saint-Étienne tase ak Nantes, ñu def 1-1. Te Nantes tamit soo seetloo sax ñu ngi ci ay tolof tolof. Bien vrai que am nañu coach bu bees. Coach bu mu ñëwee ba léegi, si cinq matchs, trois nuls la am, benn défaite et tout. Mu ñëw bii tour, sixième match mu am match nul. Rennes doon tasek Angers, ñoom ñu def 0-0. Dijon tasek Lyon, Lyon fekk ko à domicile, fëgg ko 1 bal ci dara. Monaco doon tasek Nice à domicile, mu door Nice 2-1. Lens doon tasek Marseille, Marseille tamit ñu ngi ci ay tolof tolof yu wóor. Ñoom 2-2 la ñu def. PSG gagné par 3-0.
Donc mu nekk championnat boo xamante ni daanaka sénégalais yi bëri nañ foofu, te mu nekk loo xamante ni ñu bëri dinañ ko suivre. Donc je pense que avec li nga xamante ni moom mooy wàllu actualité, après dañ ci ñëw ci wàllu yenn transfert yi nga xamante ne jot nañ ko dégg ak wàllu actualité ci entraîneurs yi, mais dañuy dem rek ci li nga xamante ni moom mooy beneen championnat bi nga xamante ne ko sénégalais yi bëgg nañ ko bu baax a baax. Dañ koy suivre. Je pense que sénégalais yi bëri sax ñoom espagnol lañ, je pense.
Du ma ne sénégalais yi sax, damay ne sax.
Afrique.
Sama mbokku Guinée yi. Sama Guinée yi.
Ñoom ñu créé seen benn kii, di jàppale waa Espagne.
Surtout Barça. Fu ñu dégg Barça, foo romb sama mbokk pële moom dañ bañ nañ ba dañuy collectionner seen i maillot. Maillot Barça.
Donc voilà, en parlant de Barça, kon fa la Barça toll jamono ji ci wàllu match am?
Match am bi bu démb bi, moom moo dóor 2-1. 2-1 la def. Kii dóor tamit Betis doon tasek Osasuna. Moom Betis moo gagné 1-0. Cadix doon tasek Atlético Madrid. Atlético Madrid moo ko dóor 4-2. Getafe doon tasek Deportivo Alavés. 0-0 la ñu def. Villarreal Real Sociedad ñu def 1-1. Valence doon tasek Elche, ki nga xam ni que ci maintien la nekk aussi. Valence dóor ko 1-0. Real Madrid doon recevoir Levante ci à domicile, Levante moo ko fekk dóor ko 2-1. Eibar doon tasek Séville, Séville duma ko ci 2 bal ak dara. Real Valladolid doon tasek Huesca, Huesca dóor ko 3 bal ak 1.
Mais mu mel ne li nga xamante ne moom mooy championnat bu ci mel ne Espagne, daanaka dafa mel ne nit ñi woon ko dundee dundeewuñu ko, parce que dafa mel ne li nga xamante ne moom mooy match yi ni ñu koy defee à huis clos. Est-ce que jàppoon na yow dafa am impact ci li nga xamante ne moom mooy psychologie joueurs yi, ba tax yi nga xamante yenn équipe yi nga xamante ne kenn yaakaaroon nañ daanu ci kanam yenn équipe yi, ñu daal di ndërmeelu?
Waaw, am na impact ci benn secteur, parce que déjà am na joueurs yu bëre préféré nañ jouer ñu am ay supporters seen i ginnaaw, ñuy dégg wëy ñu, voilà, daf la ñu permettre ñu gën a am kattan, gën a joxe, gën a muyee seen maillot. Donc jamono bi bu ñu toll nii, Covid bi, dañuy ñaan rek Yàlla mu teel fi jógee, ndax championnat yi mën a reprendre à la norme. Déjà soo seetloo même pour yeneen club yi sax, coach yi dañuy mujj saraxtu seeni joueurs ndax ñu mun wàccee seen salaire. Parce que instant bi ni financièrement équipe yi taxawuñu. Ñu ngi ci ay problème, budget bi mooy loolu. Recettes yi ñu doon am ci Ci entrée yooyu noonu amatuñu ko.
ci entrée yeeg.
Déjà su ñu jëlee exemple, damay jël exemple ci benn joueur bi nga xam ne que dama ko fonk trop, comme Mesut Ozil. Bu muy nekk Arsenal ba mu doon dem, Arsenal dafa viré woon seen mascotte bi. Ozil jël propre engagement, mu ne carrément moom moo koy fay salaire.
Loolu taxoon mascotte Arsenal continuer di fa liggéey ba léegi.
Waaw, donc mu nekk actualité bu am importance. Ñu daal di dem rek ci beneen championnat boo xamante ni mën nañu wax ne ñooy der yi mooy li nga xamante ni moom mooy Bundesliga. Nga ñëw ci résultat yi foofu tamit.
Bundesliga moom dafa doon championnat bi nga xam ni que daf ma neex trop, parce que amul équipe bu ndaw, amul équipe bu mag, doo wax sax équipe bu ndaw. Gars yi, même nga doon comme Bayern sax, noo munti doon Bayern, dañ lay fekk sa kër duma la. Donc ma tas dem ci Stuttgart moo doon tasek Mainz, mu dóor 2-0. Union Berlin doon tasek Borussia Mönchengladbach, 1-1 la ñu def. Bayern Munich mi nga xam ni que moo doon tasek Hoffenheim, match aller Hoffenheim moo ko dóoroon 4-1, mu ñëw retour mu fay même score 4-1. Donc Werder doon tasek Schalke, Schalke 04, ñu def 1-1. Eintracht contre Hertha, 3-1 la jeexee. Dortmund doon tasek Augsbourg, 3-1 la ñu mujj. Leipzig amoon rencontre moom ak Bayer Leverkusen. Match boobu mu ngi jeexee ci 1-0. Cologne doon tasek Armenia, ñoom tamit Cologne moo dóor 3 bal ci 1. Wolfsburg doon tasek Fribourg, ñoom 3-0 la ñu mujj.
3-0 la ñu mujj et je pense que benn bi nga xamante ne moom moo desagum ci wàllu résultat yi, je vais parler de bi nga xamante ni moom mooy waa Italie, je pense.
Waaw, Italie instant bi nii championnat bi championnat bu neex la. Et aussi xaw na tar trop ci yeneen club yi déjà. Même damay ñëkk a commencé ci coupe d'Italie bi nii. Déjà coupe d'Italie bi, soo seetaanee seen match bi contre Inter contre Juve, match bi taroon na trop. Ba pare teg ci neex et ñoom Chris Juve moo dóor aller deux. Je pense bien, ouais.
Waaw, voilà, donc avant ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy wàllu transfert yi ak wàllu entraîneur, dañuy joxe benn actualité ci concernant li nga xamante ni moom mooy conseil d'administration bu ligue française bu football bi nga xamante ni tey jii si jeudi bi war nañoo am ab ndaje ci li nga xamante ni mooy wàllu droit TV bi nga xamante ni ñoo war a génne li nga xam mooy match Ligue 1 ak Ligue 2, ginnaaw bi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñii di waa Canal Plus dañoo lajji ci liggéey bi nga xamante ni joxoon nañ leen ko. Ci loolu nag mu am ay réformes yoo xamante ni dañ ko doon laaj, waa Canal war koo andi, ay négociations yoo xamante ñoo jàpp ne jaarul ci yoon ci wàllu ligue française de football boobu waral tey ji nag ñi nga xamante ñooy conseil d'administration bu ligue boobu nañ daal di daje ngir waxtaanee naka la ñuy def ak li nga xamante ni moom mooy wàllu offre de yi nga xamante ni amoon na ci Canal Plus ak wàllu droit de diffusion yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon ci li nga xamante ni moom mooy wàllu football bi foofu ca bitim réew. Ñu daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy wàllu transfert yi ci li nga xamante ni moom mooy wàllu àdduna si yëpp, ci wàllu ligue football européen bi. Ci loolu sama jëriñ, fan la mbiri toll? Parce que transfert fi mu nekk nii dañuy dégg ay écho fii, kii da dem fii, kii waru faa dem. Fa lañ toll ci wàllu transfert yi?
Pour wàllum transfert yi, damay boole lépp def ko benn. Transfert yi, rumeur yi ak officiel yi. Martin Odegaard bi nga xam ne que moo jógee ci Real Madrid dem Arsenal. Moom dañ ko joxe par prêt. Prêt la demee biir Arsenal. Sokratis moom dafa mujj rompre contrat am biir Arsenal, ndax problème bu mu jot a am ak coach bi ak yooyu noonu, ak administration bien sûr, moo tax moo waral comme jouetul, mu rompre contrat am pour su amee beneen club bi ko soxla mu mun ko jënd gratuitement. Idrissa Gueye, waa PSG dañ ko doon bëgg a prêter Newcastle. Moom mu bañ, mu ne carrément moom du dem prêt parce que toog jouer moo ko gënal wala ñu jaay ko moo ko gënal que muy dem ay prêt. Dayot Upamecano, loolu rumeur transfert la, Liverpool daf ko soxla, dañu doon ne day dem ci mercato bi nii nga xam ni que moo tëj ci janvier bi nii. Moom rumeur bi faf nag mujjul, prêt bi mujjul aboutir, rumeur la woon. Joshua Zirkzee, tur yu bizarre la sax. Moom Bayern Munich la nekk. Dañ ko abale Parme avec option d'achat. Takumi Minamino, waaw, boobu gën a yomb, Minamino. Joueur Liverpool. Liverpool daf ko abal Southampton pour ba fin saison. Niles, joueur Arsenal la, moom tamit Arsenal daf ko abal West Bromwich pour ba fin transfert, fin saison bi, autant pour moi. Mustafi moom dafa quitté Arsenal, mu signé fële ci Schalke 04 jusqu'à la fin de la saison. Todibo, kii di joueur Barça, Barça daf ko abal Nice.
Avec option d'achat bien sûr. Nice dañ pour ñu mun ko jënd, pour lever option d'achat bi, Barça daf ko laajte 8 millions d'euros. Ñu jógee, ñu dem ci Ozan Kabak. Joueur Schalke la. Schalke daf ko abal Liverpool pour ba fin saison et aussi par option d'achat. Ben Davies dafa signé Liverpool, boobu officiel la. Sami Khedira quitté na Juve, mu signé fee ci Hertha Berlin, foofu ñu ne Allemagne. Olivier Ntcham, Celtic la newoon, dañ ko abal waa OM avec option d'achat. Radonjic dañ ko abal waa Hertha Berlin avec option d'achat. Bandiougou Fadiga, kooku foog naa Sénégalais yëpp war nañ ko mën a xam. Joueur la ci PSG. PSG daf ko abal Stade Brestois avec option d'achat. Kii di Jesé, ancien joueur Real Madrid et aussi ancien joueur PSG. PSG jaay na ko, instant engagé wu na fa la ñuy wax Las Palmas. Loolu moo nekkoon rumeur transfert ak transfert officiel yi ma jotoon am ci, voilà, renseignement.
Waaw, ci loolu ba léegi, je pense que am na yeneen rumeurs yoo xamante ni ñu ngi ko doon wax ci ki nga xamante ni moom mooy ci wàllu fay ci Manchester ak Everton bi ñuy wax ne dañuy viser benn joueur bi ñuy wax Vincent Angelini. Ci benn wàll aussi am na fenn foo xam ne ñu ngi wax ñu ne Boulaye Dia dafa bëgg a jóge fi mu nekk dem fi nga xamante ni moom mooy Premier League. Ci beneen wàll, Ajax Amsterdam aussi ñu ngi wax ne seen joueur bii di Brian Brobbey aussi dafa bëgg a jóge foofu dem fa nga xamante ni moom mooy beneen équipe. Ci fa nga xamante ni moom mooy aussi Real Madrid aussi am na ay rumeurs yu fay am ci ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior mi nga xamante ni dafa bëgg a jóge équipe boobu ci été bii ñu nekk, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na ci wàllu rumeur yoo xamante ni daanaka dina ci mi ngi am ci dëkk bi. Yenn yi c'est officiel, yenn c'est juste des rumeurs yoo xamante ni daanaka dinañ ko am. Mais lépp loo xamante ni daal information bu fi yàlla bu baax, fii ngeen koy amee ci fi nga xamante ni moom mooy Teranga TV, muy la Teranga TV. Ngeen mën ci am information yu leer yoo xamante ni dinañ ko décortiquer, andi leen ko fii, ngeen mën koo am live and direct, mu nekk loo xamante ni c'est fiable. Donc ba léegi Sagna, dañuy dem ci beneen pàcc rek, muy li nga xamante ni moom mooy wàllu entraîneur yi, parce que ñu ngi dégg fii ne entraîneur bi dafa war a jógee fii, ki lay dem fële. Donc fa lañ ci toll jamono ji ci fi nga xamante ni moom mooy wàllu transfert entraîneur yooyu?
Waaw, pour le moment transfert entraîneur yi, déjà pour remplacer, pour waa Marseille rek, pour ñu ut ki nga xam ne que moo war a remplacer kii di André Villas-Boas, dañu ciblé kii di Leonardo Jardim, Bruno Genesio, Habib Beye ki nga xam ne que suñu international sénégalais la aussi, bokk na ci liste boobu noonu, liste phare bi nga xam ne que waa OM joxe nañ ko, ak kii di Christophe Galtier.
Mu mel ni aussi am na keneen koo xam ne aussi ñu ngi koy waxaal, muy Jorge Sampaoli bi nga xamante ni aussi ñu ngi ko bëgg a boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wuutu kii di André Villas-Boas fi nga xamante ni moom mooy entraîneur, te mu nekkoon ancien sélectionneur fële ca Argentine ci 2017 ak 2018, yoroon aussi Séville FC ci atum 2016 ak 2017. Donc je pense que loolu lañ fi jot a am ci nga xamante ni mooy wàllu actualité ci wàllu football. Laata loolu nag, dañuy joxe benn actualité bu ñeel wàllu championnat, parce que gis nañ ne championnat U17 yi daanaka ñoom aussi dañoo war a wane seen bopp ci wàllu football fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Mu mel ne Sénégal léegi, laataa may ñëw ci actualité boobu, Sénégal léegi ñu ngi ko commencé ciblé ci wàllu organisation wu championnat yenn équipe yu ndaw yi, su mel ne championnat Afrique yi, donte amuñu infrastructure yoo xamante ni waroon tax ñu mën a amal yooyu championnat.
Bon, pour le moment man lu ma ci mën a wax mooy toll nañu niveau bi nga xam ne que gars yi dañu wóolu. Ba waxtaan ak gars yi di choisir aussi Sénégal, di ko ciblé pour muy mun accueillir yeneen occasion kii wu sportive yi nga xam ne que daa war a am. Te voilà, yi nga xam ne que dañ ko doon def ci yeneen dëkk africain yi. Léegi pourquoi ne pas ñu andi ko biir Sénégal? Sans oublier aussi beneen renseignement bi ma jotoon am mooy même pour JO bi war a am 2021 bi rek, waa Japon ñi ngi jot nañu woo président Macky Sall pour mu dem foofu noonu ci daje bi, ñu mun waxtaan naka la déroulement bi war a mun a am.
Waaw, parce que ñoom lu ñu ne lu ñu mënta am daal moom, lu mënti xew, li nga xamante moom day am moom. Je sais pas ndax day nekk en présentiel avec le public ou bien sans le public, mais de toute façon loolu di Jeux olympiques yi day am. Donc ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu actualité boobu ñu wax léegi ci wàllu Union des fédérations ouest africaines ci wàllu UFOA. Ci démb nag amal nañ li nga ci mercredi bi, ci mardi bi amal nañ li nga xamante ne moom mooy tirage au sort ci wàllu championnat bu war am fi nga xamante ne moom mooy Thiès ci le 5 au 13 février ci weer bi ñu nekk nii. Donc U17, ki nga xamante ni moom mooy équipe bu Sénégal mi ngi nekk ci fi nga xam ne mooy poule A ci Gambie, Mauritanie. Poule B bi ñu ngi fi war a fekk ñi nga xamante ni ñooy Sierra Leone, Guinée Bissau ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Mali. Donc équipe boobu nag ñoo xam ne ki nga xamante ni moom mooy Malick Daf moom moo leen yor ci li nga xamante ni moom mooy ngir mën leen tàggat. Donc mu nekk poule boo xamante ni est-ce que mën a jàpp ne Sénégal donc favori la, parce que ki mu fa bokkal moom mooy Gambie ak Mauritanie, te bu ñu gisee Sénégal U17 bi ñoo xamante ni ñu am solo lañ ci wàllu football fii ci Afrique?
Bon, man su may joxee favori, largement dama koy jox, damay jox Sénégal favori, parce que déjà soo jàngatee Gambie ak Mauritanie, soo xoolee seen système de jeu, seen tactique de jeu par rapport ak bu Sénégal, man Sénégal am nañu xool su ma waroon teg tey U17 bi, am nañu teg comme équipe senior laa ñuy placé, parce que lépp lu ñuy def dañ ci def fulla ak fayda. Déjà damay am na ay joueurs yi nga xam ne que da ngay am amour di leen seetaan, parce que ils aiment mouiller leur maillot, dañuy bëgg di tooyal seen maillot ndax dëkk bu ñuy supporter, bu ñuy jouer, du genre comme comment pourrais-je le dire encore, da ngay xool tey joueur bi, il se dit tey sama amour bi ma am mooy pour sama dëkk, bien vrai que amuñu ma ñëw seetaan, damay def tout ma mouiller le maillot, def tout pour bañ a gàcceel réew mi, parce que drapeau la ñuy yóbbu. Donc il faut que ñu honorer ko, wane carrément que lii lañ li moo ñu fi andi, il faut que ñu def ko.
En tout cas daal ci loolu daal gis nañ daal Sénégal nekk na équipe wala boog dëkk bi nga xamante ne daanaka ay champion lay génne, muy ci U17, muy U19, muy U20, ba ci ñi nga xamante ñooy punkal yi. Daanaka championnat boo dem wala bu dëkk boo dañu ko fekk ay sénégalais. Donc mu nekkoon émission bi nga xamante ni mooy Team 221, mas doon àndal sama confrère bi nga xamante ni moom mooy Pierre Sagna. Donc Pierre Sagna, donc xanaa ñu bàyyi la si dernier mot, ñu lay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre à travers la Teranga TV.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, di leen remercier, di la remercier aussi yow mi ma invité ci sa plateau bi. Et aussi di ñaxtu, di ñaan gars yi rek ñi dem di ñu suivre sur la Teranga TV, et aussi ñi ngi fépp ci réseaux sociaux yi. Récemment ni rek, sànq rek maa ngi doon xool di wut ay recherche, gis naa ni ñi ngi ci YouTube bi, Facebook ak Instagram. Donc gars yi, il faut juste ngeen ñuy approcher réseaux sociaux, di approcher la Teranga TV, parce que ñoom dañuy joxe ay informations yu leer, affaire yu wóor. Xam nga équipe bi tamit, seet naa bi ma ñëwee rek gis équipe bi ni ñuy liggéey rek, xam naa ni gars yi ay gars yu xarañ lañu. Déjà régisseur bi da nga koy xool rek nga xam ni que kii jàmbaar la.
Voilà, donc mu nekk ku am njëriñ koo xamante ne mi ngi jàpp ci liggéey bi ngir mu mën a dox ni mu war a doxee. Donc comme ni nga ko waxee rek, ngeen di wéy di ñu suivre rek, ngeen di aussi di abonné wu ngir lépp loo xamante ni information la, émission la, ngeen mën ko donc am fii ci wàllu actualité, comme ni ñu koy joxee tey ci seen émission Team 221. Donc leen jox dig daje ci beneen émission ci li nga xamante ni mooy actualité football fii Sénégal. Waaye Team 221 du ci yem, dinañ andi aussi ci wàllu yeneen sport yi nga xamante ni ñoom ñoo am ci àdduna si sépp, mu ci wàllu basket, mu ci wàllu làmb, muy leneen ak leneen. Dinañ ci daal di wax ngir ngeen mën di am information yi nga xamante ni ñoom ñoo leer te am solo fii ci la Teranga TV, dalinkooru télé yi. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah, di jaajëfal suñu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci équipe technique bi. Donc merci à vous Sagna, aussi merci à tous les internautes yi nga xamante ne ñooy suivre fii ci la Teranga TV. Merci à vous.